Dañu lay jaamu rek, bu ñu cee boole leneen, noo gën a yey ci kaw suuf. Mu xamal leen ni leen Aadama kat moom moom suuf, ndax sama kaw yi ma def ci kaw suuf, Aadama ci mën a waaru. Aadama mu mën a jiite mbindeef yi may tudde nit, nga xam ne ñooy yenu amaana ci diini. Aadama moo xam nañuy dunde ci kaw suuf, ndax yéen malaayika yi du ngeen lekk, du ngeen naan, bu ngeen fi nekkoon du ngeen bay, du ngeen lakk mburu, soxlawu leen yére, kon du ngeen ràbb ay yére, du ngeen wut ay jumtuwaay. Kon li ma def ci kaw suuf, ci biir suuf si, ci ay kawteef mu di samay xéewal yoo xam ne dañ ko war a xéewloo sant ma, du ngeen ko xam. Xam malaaka xamul wurus, ndax déew ko dara du ko takk, xamul xaalis, xamul jamaa, xamul pétrole ba di ko jëriñoo, xamul weñ gu ñuul nañ ko mën a liggéey ba def ci ay machine, yooyu yëpp xamul électronique, xamul électricité, xamul ngelaw luñ ko mën a jëriñoo, xamul ndox, yooyu yëpp xamul ci dara. Suñu Borom xamal leen: inni a'lamu ma la ta'lamuna wa allama aadama lasmaa kullaha. Suñu Borom xamal Aadama yooyu.